Tey ji nag noo ko dundee moom, yaakaar naa ni lu doy waar la. Didi, koo xamante ni dafa yor soxnaam, ñaari soxna la yor, benn bi mi ngi fële si banlieue bi, benn bi mi ngi fii, mu aaye woon fële, kii matu dem fii si hôpital bi ak la ca am lépp fa mujje. Xam naa ni dañu ànd ak Abdou Top, bu ko defee mu wan ñu ko, mu wax ñu dégg. Bu ñëwee ngeen wax si li nga xamante ni mooy seen gis. Abdou Top, nan la soxnaam génne àddina ak si fan la génne àddina ak ana soxnaam fan lañ ko denc wala denc guñ ko, yooyu yëpp incha Allah bëgg nañ mu def ñu si ab leeral bu am solo.
Sama soxna dafa nekkoon jigéen bu wérul, di doon def visite fii ci benn hôpital Liberté 6. Hôpital bi mu ngi tudd Mamadi Diop. Def na foofu écho am ay analyse am yëpp ba sage-femme bi mooy écho bi mu mujjee def jour mercredi la woon. Sage-femme bi dafa xamaloon sama soxna mënul am doom normal parce que xale bi lu mu tëddee baaxul. Sama soxna ñëw waxuma ko wax jour mercredi. Sage-femme bi mu ne ko fii lundi mun nga am doom, soo fekkee amoo doom dangay ñëwaat ci hôpital bi ñu opéré la wala ñu yóbbu la ci beneen hôpital. Jour boobu mu ne ko sage-femme bi da ko wax su wàccee balaa muy nelaw il faut muy doxantu. Ma ànd ak moom ba ci côté fii rond-point 6, mu ne ma sonn na, ma mu delluwaat ñibbi. Léegi jour vendredi keroog ay 21 heures laa jógee fi may liggéey, ma fekk ko foofu ci néegam moom e rakkam bu jigéen. Mu ne ma ah baal yow te guddi nga de. Ma ne ko waa guddi naa de. Ma yëkkati seen xaalis dépense ma jokk, ma yëkkati 10 000, ma ne ko 10 000 bi da nga koy garder en attendant. Ma ne ko su commencé métti li mu guddi guddi balaa ngay dem béppi ma, man dinaa la woo téléphone, ma woo sa mbokk yi ngeen jël taxi dem ci hôpital bi. Man li mu guddi guddi dinaa jógee Bargny ñëw. Ma ne ko Fatoumata bul dem yow kese, wowal Mari Ngom. Mu ne ma instant ni biir bi méttiwul noonu, su ma eggee ci hôpital bi damay lijjanti ni moom Mari Ngom lu mu munta xew après ma woo ko ma fekk ma ci hôpital bi. Loolu yëpp téléphone bi moo ko enregistré. Bi mu jëlee taxi tamit maa ngi wax ak moom, coupé ma téléphone bi de, wax naa moom ba mu wàccee ci buntu hôpital bi mu dugg ci biir. Ma ne ko ban hôpital nga nekkee? Mu ne ma hôpital Mamadi Diop. Ma ne ko dugg nga ci biir? Mu ne ma waaw. Loolu yëpp téléphone bi moo ko enregistré. Mu ne ma, ma ne ko léegi sage-femme bi lan la wax? Mu ne ma gisaguma kenn. Ma ne ko comment ça, dugg ci biir hôpital nga ne gisoo kenn? Samedi ay 20 heures moo nekkoon le 4 mars 2023. Ma coupé ko, ma woo beneen magam bu tudd Marème. Ma ne ko Marème, Fatoumata de biir bi yëngatu na, jël na taxi dem na ci hôpital bi. Moo woo Maringom, Maringom woo Asu. Asu dem na ba fekke sama jabar ci hôpital bi. Asu balaa muy dem sax jël téléphone am woo sama jabar. Mu ne ko Mbacke, lan moo lay metti? Mbacke mu ne ko sama biir bi moo metti, maa ngi ci biir hôpital Mamadi Diop. Audio yëpp mu ngi fii. Asu dem na foofu ba fekke foofu sama jabar, dem na ba dugg ci biir salle accouchement bi, ñu fekke sama mu fekke sama jabar, ñu ngi ko teral ci taabal bi, mooy jigéen ñi fu ñu amee doom. Fekkee dara xewul, fekkee sama jabar amul xoosu xoosu sax, gaañuwul. Ba Asu woo ma téléphone, ñu ne ma dañoo bindal fii Fatoumata garab. Ma ne ko non, Fatoumata joxoon naa fa xaalis. Asu mu ne ma non, Fatoumata mu ngi ci biir salle accouchement bi, sage-femme bi ñoo ko bindi génne ko, maa ngi ci bitig. Ma ne ko léegi demal ci pharmacien bi, su fekkee waa ji nangu na man danaa ko fay. Maa ngi jógee Bargny di ñëw, man tamit maa ngi nii ci moto bi. Asu dem foofu, borom pharmacien bi nee na moom mënul jël Orange Money parce que loolu day yeexal liggéeyam, client yi dañoo taxaw. Asu dellu ci hôpital bi. Jour boobu dafa am foofu benn xale bu góor bu indoon foofu jabaram pour wasin. Léegi après xale bu góor boobu moo jël ordonnance bi ci la ko Asu daw dem jëndi ko, ordonnance bi 8000. Bi mu ñëwee mu ne Asu may naa la ko. Léegi man ma continuer di ñëw, ndekete sama soxna daanu na ci biir salle accouchement bi ba faatu, génn na àdduna. Sama jabar yuuxu na foofu ba Asu bëgg a dugg, ñu ne Asu noonu dañoo am urgence, dafa am ku daanu ci biir, ba ñu woo ambulance pour ñu jàllal sama jabar. Ci diggante bi sama jabar faatu. Balaa muy faatu jotul am doom sax, loolu deewaalee biir bi. Léegi comme demee na noonu, sage-femme bi jël téléphone soxna si woo sama jabar rakkam Faatu. Li mu wax Faatu yëpp téléphone bi mu ngi fi, téléphone bi moo ko enregistré. Mu laaj Faatu, bu mu woowee Faatu mu ne yow yaa jëkkër Mbàkke? Faatu mu ne non non, man rakkam laa. Mu ne Faatu xam nga numéro jëkkër Mbàkke? Faatu mu ne waaw. Mu ne joxuma ko. Faatu mu ne ko Faatumata lan moo ko dal? Mu ne noo xaaral moo jëkkër ji boo pare. Mu ne ma seen bi foo toll? Man ko su fekkee problème xaalis nga may laaj, yóbbante naa sama jarbaat xaalis, indi na ko, mu ngi ci hôpital bi Ceerno. Mu ne ma noonu du problème xaalis. Ma ne ko léegi lépp loo ma bëgg a wax rek, sama jabar ay mag ay magami jigéen ñi ñu ngi fa, wax leen ko, man damaa xaw a sori. Mu ne ma noonu li ma la bëgg a wax mënu ma ko wax jigéen, góor kese laa ko mën a wax. Après nag ma commencé jaxasoo, sama tànk yi commencé lox. Ma ne ko soxna si xanaa nar ma wax jàmm? Mu ne ma noo sa tuddal Yàlla te nga gom Yàlla, sa jabar dafa bëggoon am doom, faatu na. Ma taxaw, ma ne ko léegi ana doom bi? Mu ne ma noo jotul am doom, dafa deewaalee biir bi. Léegi bi may dugg ci biir, bi ma ñëwee ba dugg ci biir, ma fekk foofu sama jabar ay mbokkam ay sama ay mbokk. Sage-femme bi ñu gàttanu ma. Mu ne ma garan yow lan mooy xew? Xanaa sa jabar dafa xeex bi muy ñëw? Ma paa bi ma luwee kër gi sax moo ko dëkk, moo ko jëkki waa soxna si kii dëkk nañu 5 ans, jabaram musul xuloo ak nit. Ma ne ko soxna si lan moo xew? Man sama jabar amul ak kenn problème, lan moo xew? Mu demaat, yàggul encore mu ñëwaat ci man, moom sage-femme bi de commissaire. Mu ne ma yow yaa jëkkër ndaw si? Mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi suba, mu ne dimanche suba moo nekk le 5 mars, nga fekke ma commissaire Joppol, jël leen néew bi ngeen yóbbu ko hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, ngeen denc ko foofu ba lundi. Léegi après sage-femme bi bàyyi foofu benn papier, ñu yóbbu ko hôpital Dalal Jàmm. Bu ñu ko yóbbee hôpital Dalal Jàmm, sage-femme bi dafa wàcc dugg ci biir, defal na foofu 30 minutes génnul. Bi muy ñëw mu ñëwaale ñaari médecin yu góor. Médecin bi dafa ñëw muur sama jabar kanam bii rek, mu ne mais xanaa kii dafa daanu, kenn kii dafa amoon tension.
Laa doog a confirmé ñàkk naa sama soxna, ñàkk naa sama doom. Ma dem fay, ñu dugal ko ci morgue bi. Lundi keroog foofu laa jullee fajar, ay 4 heures laa ñëw Liberté 6, ma dem foofu ma julli ba 8 heures ñu ubbi, ma dem fay ambulance 15 000, ma indi sama soxna fii ci hôpital Idrissa Pouye Seto, ñu defal ko autopsie. Ci koy defal autopsie sax, paa bi dafa muur sama jabar kanam bi la, ñu ne mais jabar ji, mu ne ma kii wool ma jëkkër ji. Waa ji mu ne ma yow sa jabar li mu dee métti na de, xanaa sa jabar dafa xeex, xanaa dafa daanu. Autopsie bi waa ji li mu ma wax, mu ne ma sa jabar, balaa mu jël ëmb bi am na feebar, wante man feebar boobu man mosuma ko xam ci sama jabar. Wante tamit xale bi fi mu tëddoon dafa décollé. Loolu xam nga daanu daanu moo koy indi, moo ko mën a indi. Sama jabar bi mu daanu dafa dëpp daal waale biir bi. Yaa ngi dégg? Léegi kon def nañu autopsie, ma dem denc sama soxna, maa ngi ko denc seen dëkk Fatick. Ma wàccal ko foofu encore Kaamilu sama ker fii Bargny, ma continuer ñëw, damaa ñëw war a jubal direct police Dieuppeul. Commissaire mu ne ma waaw ñëw ngeen, mu ne ko waaw. Ma ne ko non commissaire, ñëw naa damay def plainte. Mu ne ma non, même soo fekkee doo def plainte, même soo fekkee defoo plainte sax, ñu ngi continuer def suñu liggéey. Ba léegi ni hôpital bi kenn woowu leen, ñoom daal dafa mel ni defuñu dara. Waaw, kenn woowu leen ba léegi depuis mois de mars. Commissaire moo def enquête bi, jël na dossier bi, jébbal ko pour que jébbal ko tribunal depuis le mois de mars. Dem naa ba juge bi dellu ma man. Dellu na ma. Gis na gaañu gaañu sama jabar ba mu laaj ma sa jabar kan moo ko photo, ma ne ko commissaire moo ko photo, police moo ko photo, police moo def constat, moo ko photo. Mu ne audio yi, ma ne ko police moo jël audio yi, li ma doon wax sama jabar sage-femme bi, mu dugal ko ci kele, mu indi ko fii. Dellu na ma, dellu na audio yi yëpp. Ba léegi ni sage-femme bi kenn woowu leen. Ba léegi ni maa ngi romante ñoom, man côté foofu laa dëkk. Ñoo ngi continuer seen liggéey. Ba léegi sax dañu ma tere fu ma dem ci hôpital bi parce que ñoom xam nañu affaire li mu ma méttee. Maa ngi sàkku Sénégalais ngeen jàppale ma, avocat yi yëpp ngeen jàppale ma, ma mun a am avocat bu baax, bu ma xam sama soxna cause bi lan la.
Waaw, am na solo Didi, mi ngi noonu. Lii nag mi ngi xew ci benn hôpital nii. Kii soxnaam ni mu ko waxee, moo doon matu. Fekk na moom mu sore woon, waaye boole na ko ak ay nit ñu yóbbu ko. Bi mu demee ba ñu yëgal ko ci lal bi pour war koo opérer, nees tuuti daal ci la ñu ñëw woote après, ndekete nee nañu xaj na dafa daanu, te bi mu daanoo dafa defeenu. Bi mu defee noonu nag, ñoom lijjanti nañ ko teg ko, bi ñu ñëwee fekk nañ daal deret ji wër ko, police ñëw na def na constat, moom it jëloon na néew bi yóbbu ko dénkaane ji ko, après bi mu xëyee yóbbu na ko ñu autopsie ko, moom it police diglu na ko ba ni ko demal, moom mii mu dugal plainte, plainte mi ba léegi mi ngi tribunal, dara leeragu ci Bambi.
Waa Assane, man dafa am lu lëmbët sama xel tuuti ci sama dégg bu gàtt d'après waa ji. Yow sax li nga expliqué moo gën a clair que moom li mu expliqué. Xam naa kàllaama pulaar bi la. Moo tax comprendre mu baax. Moom ñaari soxna la am, je crois bi jabaram di wasini yi dafa fekk mu ay ci benn soxnaam.
Waaw, ma nga nekkoon jam ñaajo.
Mais lépp ci biir Dakar la.
Waaw, côté jam ñaajo. Da ko yëg rek taal motoom nag di daw di ñëw.
Ginnaaw bi ma massa woon ndaw si ba pare, di ñaan yal na ko Yàlla yërëm tam xippee àjjana ak tout tànk bi loruwaale ci moom. Parce que man damay wax à chaque fois bi ci problème hôpital yi amoon, bu ma blâmer sage-femme ou docteur ba pare aussi tamit, man fu dee am rek damay jiital borom subhaanahu wa taala, parce que Yàlla moo yor bakkan. Waaye tamit dañu war a sabablu te bañ a sukkandikoo ci yëngu ya, parce que tamit je crois que ki war a wasin accompagnantam, man yàgg naa yóbbu nit muy amee doom, ki accompagnantam war nañ nekk maximum ñaar, kenn moo war a assister ko, kenn moo war a dem di jëndi ay garab.
Ñaar la ba ñett.
Di coup si ma déggee moom am na ñaari nit ba ñetti nit. Donc à un moment donné bu fekkee dafa toll ci matam ba ñor na ba ñor na, kenn dootu nekkati ci salle bi moom.
Waaw kay, dañ leen a génne.
Ñëpp la ñuy génne. Donc di coup ci génne ba, donc sage-femme ba xaw ma ko monté ak la fa xew, allahu axlan, Yàlla moo xam. Mais ki nga xamante ne monté na garde, kooku tamit xaw ma jigéen la, su dee góor la il est responsable, su dee jigéen la elle est responsable. Parce que comment ça fait que nit ñëw urgence mu war a matu, nga génne ñëpp bàyyi ko fa te matam ñoragul? Kon kooku aussi ginnaaw ndogalu borom subhaanahu wa taala, kooku tamit yoon war na ko oo enquête ko, parce que ci négligence am la bokk. Waa ji tamit mu baal ma, man blâmer naa ko benn côté. Man lu ma ayee ayee ak fu lu ma munti nopp sama jabar ak fu ma munti ayee lépp ci biir Dakar, billaahi tele laa toog di wax. Man en tant que jeeg, sama jëkkër, sama wujj war a matu ji, ñu oo la téléphone. Donte nee na Wave na ko 10 000, je sais pas, mu war a jënd garab 8000 nangam sangam. Man lu ma la Wave Wave ak ni mat nekk méttee diggante dund ak dee, ñun jigéen jaar nañ ci, xam nañ lan mooy matu.
Non, da doon waxtaan ak moom téléphone ba mu dugg, mais métti méttee gutoon, bu doon toon daanu bi xaj na du garaaw.
Billaay, man Assane, sama wàll, man sama wàll, man lii góor gu ma ko defoon, man Yàlla ma Yàlla, man sama point de vue, sama xalaat bu gàtt, man waa ji mere naa ko benn.
Mais waa ji li mu war a def lépp def na ko.
Déedéet Assane, Assane, loo def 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 def, yaa ngi Dakar, maa ngi Dakar. Yow sa xaaral ma wax la Assane.
Taale motoom, taale motoom di dawal.
Assane, ba muy taali motoom jam ñaajo, d'après li mu expliqué, dañ ko toog na waa ji docteur bi dafa woote jot ko jigéen ki ne ko góor laa mën a waxal, parce que góor laa mën a waxal mooy ñu lay tàggee.
Bi mu dee la koy doog a wax.
Boobu moom laa wax, bi mu dee lay doog a yëg.
Non, léegi mi ngi doon ñëw, bi mu dee fekk na ko si yoon yi, si daa mujj.
Waaye léegi bi mu dee fekk na ko ci yoon bi, Assane, yebal nga ñetti nit.
Waaw.
Lan lu aye neex neex, man Assane damaa bëgg nga déglu ma, damay wax ak góor ñi. Ay lu mu neex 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 neex, bu la sa jabar, xaara xaara Assane, Assane, Sénégal gii la nit di amutee doom, sa jëkkër du la assister. Man sama taaw yi, man sama ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi may am sama doom yi dafa taxaw assister ma biir bloc césarienne la.
Musuma fekk fu
Sama yaay mu ngi may setaan, sama maam Yàlla na xippee àjjana. Am na ñoo xam ne Sénégal gii ngay def di accoucher, sa jëkkër du taxaw. Mais am na dëkk yu nga xamante ne ni da ngay am doom, sa jëkkër taxaw assister la.
Lu mu lay assisté?
Kon man xaaral rek Assane, docteur yi négligé nañ. Mais jëkkër ji tam man dama koy blâmer, man maa wax sama wax bu gàtt. Parce que man lu ma nopp nopp fa ma munti ko ay, yaa xam ñaareel, yaa xam ñetteel, yaa xam ñeenteel. Sama jabar du wasin ñu oo ma téléphone ma wéef la. Ma war a taal sama moto, ni nga def taal moto ba nga tombee dee, man noonu laa lay toppee. Ñëw a taxaw la, assisté la. Bu ko jigéen bi favoriser tam ne ko ah sëñ bi demal kat sama mag wala sama rak daa war a wasini. Man ma am fullaay teg fa ay ga ca xaj dem taxaw sama jabar. Ndax bu taxawoon jabaram, yaakaar naa ne li ko ump nii ak li ko liñ ba muy saraxo di oo ay avocat yi ko taxaw, kon du am problème bi. Nañu waxante dëgg. Parce que si il était présent, yaakaar naa ne lépp luy lay fee moom dina ko xam, kenn du ko oo téléphone, kenn du ko jox compte rendu. Ñam fa bàyyi tamit ñu baal ma, matuñu. Man du ma indi malade ba pare.
Nan la ñuy def? Bu leen génne, ñoom dañ leen a génne.
Xaaral Assane, man du ma indi malade ba pare ñu nekk ñett, kii di jëndi garab, kii di taxaw, nga génne ma. Léegi yow nga woote téléphone, ñu ne ma jox ma numéro diw. Balaa nga naa ma jox ma numéro diw, joxe nga numéro diw, annoncé nga ne diw dee na. Yow morgue ba boo demee sa niiw nu mu munti ko mel, ñun gis nañ ñëw bu dee da dañ ko muri di nga xool. Yow xam nga ne kii daanu na, gis nga blessure, gis nga toj-toj, loru na. Sage-femme ya def nañ, mais jëkkër ji tamit ku négligé la, nga baal ma. Wallaay ku négligé la.
Muudu, noo dégg élément bi?
Waaw, déjà di ko masawu, li ko daal métti na. Métti na trop. Xam naa ne moom du sababam. Xëj na tamit ñi mu fekk ji du seen sabab. Wante li dafa nekk benn problème ci problème bu ñu am ci Sénégal, muy système de santé. Ndax Sénégal dara doyul ci côté santé, hôpital yi doyul, médecins yi doyul. Dama lay jox ay chiffres. Gis nga boo xoolee France, benn médecin bu nekk dañuy wax dafa am, ñoom dañu am nattukaay yu ñuy nattee médecins yi ak ni ñuy agir ci population bi. France boo jëlee benn médecin bi nekk dafay gérer 300 habitants. 300 mooy 300, xam nga bariwut. Waaye Sénégal benn médecin bu nekk dafay gérer 14 000 habitants. Xam nga kon doyul. Doyul. Te wax dëgg fa Yàlla, boo demee ci service santé yi, gis ña fa nekk ni ñuy liggéeyee, dafa xaw a kéemaane. Li ko dal nii nag, xëy na enquête mooy déterminer ba xam dafa daanu wala nangam. Mais jigéen am na fu muy toll ci wér-gu-yaramam, xëy na dina métti, métit bi moo koy sonal. Xëy na mën nañ ko tëddal ci lal bu étroit, mu bërëngu ba daanu. Mais li koy waral mooy xëy na dafay fekk sage-femme yi am yeneen cas yu ñu waroon gérer. Malgré loolu du maanaam du leen teggil lay. Li ma bëgg a wax mooy état bi war na gën a góorgóorlu. War na gën a góorgóorlu ci suñu jigéen ñi, sonn nañ ci suñu hôpitaux yi. Gis nga tey kii li muy jooy nii, boo demee ci jigéen bi nekk ci dëkk kaw gi, kooku moom ci charrette bi lay deewee. Ndax dañ koy jël di ko yóbbu pour évacuer ko ci charrette. Yaa ngi dégg? Léegi da ngay gis sax am na ñoo xam ne ay bonne volonté dañuy may ay ambulance yooyu. Li ma bëgg a wax daal mooy état bi war na gën a yërëmaat askan wi. Ndax wér-gi-yaram c'est primordial, maanaam li nit ñi gën a soxla la. Dund, faju ak njàng. Loolu moo yor ab réew. Léegi nag waa ji li mu def noonu la. Police constaté na, na topp procédure am, li ko yoon may mu jël ko. Li muy ñàkk, ñàkk na ko ba pare, mënu ko man. Xam nga ñàkkandoo sa jabar ak sa doom ci koo xam ne dafa waroon ñëw pour jox la dund. Xam loolu dafa métti. Waaw, mais comme nag li ma la wax, comme benn wax la aussi, xëj na boo jëloon waa hôpital bi, dinañ mën a am tamit ñoom seen version. Mais xëj na comme yaa ngi koy topp, enquête bi bu développé wu, incha Allahu rabbi, dina kii. Ba mi nag li muy wax comprendre naa ko. Li muy wax comprendre naa ko, ndax jàpp na ne moom ci ku jigéen ki la, jigéen la, dafa xam boo nekkee ci yenn diggante yi assistance bi ngay soxla. Wax na dëgg, dëkk tubaab yi yu bari, booy wasin sa jëkkër mën na ñëw mu jàppale la, ndax da boobu da ngay soxla réconfort, da ngay soxla ku la dimbale ci douleur bi ngay dund. Te nekk ki nga bëgg.
Moom ki la def li mu lay def la pare lu mu lay
Waa déedéet, xam nga boo nekkee ak moom, boo nekkee ak moom, xëy na mën na la soulager. Mën na la soulager ci yenn yi. Wax na dëgg. Da ngay sa jëkkër dañoo toog sa wet di waxtaan ak yow, di jàpp sa loxo, di def nangam. Xëy na fii dañ ko dul def, xamul tax. Parce que fii salle d'accouchement bi da nga fay dugg fekk fa yeneen jabaru jàmbur yi fa nekk di wasin. C'est un problème.
Dafay saturé.
Mais c'est un problème.
Nit ñi fi wasin a bari.
Mais sa jabar, benn jabar nga fa am, am na kenn xam ne jabaram ma nga fa, am na keneen jabaru keneen ma nga fa. Yow noo fay duggee, yow góor, daanaka foofu góor sax du fa dugg lañ lay wax. Li mu la wax, ki lay gunge bu desul lu dul matu bi mat na ngay génn. Ñoom ñooy gérer. Mais ñaata sage-femme ñooy gérer ñaata nit? Man am naa sama mag boo xam ne sage-femme la woon.
Bu lay expliquer si yenn seen tour, seen jour de garde yi. Mais da ngay am, dañuy am problème. Da ngay nekk jour de garde, yow nga nekk fa deux ak kenn ko war a dimbale. Ngeen nekk ñett, mais mu am juróomi nit wala juróom benn nit yu matandoo ci benn guddi. Noo koy gérer? Da ngay ñëw fii nii, xam nga souvent nga dig ñaan ay dañ naan puusal, yaa ko doon ba nga doon def dafay neex. Lii lii lii. Souvent da nga leen di comprendre. Ñoom aussi dañuy nekk sous pression. Ndax dañuy ñëw fii tey nekk ci kii, gis ne kële moo gën a sorile, ñu ba fi kii daw ca kële, diggante boobu dafa métti. Kon état bi war na gën a góorgóorlu, mu dimbale askan wi. Jigéen ñi sonn nañu. Na leen dimbale. Suñu système médical bi dafa des lu bari. Milliards yi ñuy jël di ko séddale à gauche et à droite, nañu dimbale askan wi. Xam nga kii li mu dund dafa métti. Lii du am ci dëkku tubaab yi.
Am na solo.
Tubaab yi lii dañ ko éradiquer, dootu fa amati ay ñëw accouchement nga fay daanu ba sa bopp. Loolu gàcce la sax pour ñu koy wax ci santé.
Gàcce la kay.
Vraiment.
Mi ngi noonu kon, Didi, xam naa ni ñoo déggandoo élément bi, noo ko gisee?
Waaw, xanaa di ko naqaru rek parce que métti na torop, di jaalewaat ki nga xam ne moom moo di sëñ bi. Ko wax na muñ, métti na parce que ñàkk ki nga xam ne ba muy neex yéen la woon, ba muy métti yéen la woon, nga xëy rek un bon jour ngay waxtaan ak moom ay audio WhatsApp, parce que sànq nee na ñoom ñaar ñu ngi doon waxtaan
di waxtaan ba si docteur bi sax paas na ko.
Voilà, mu nekk loo xam ne bu ñëwee brusquement am na nooy lier, boo nekkul jàmbaar dëgg mun nga perte conscience. Ñu ngi koy masta bu baax a baax. Waaye man damay joxoñ baaraamu tuuma li nga xam ne médecin yi ak nguur gi. Parce que lii c'est pas la première fois mu fi xew. Assane, lii xew na fi, xewati fi. Ay liir dee nañ ci hôpitaux yi, ñii am doom dee nañ ci hôpitaux yi. Parce que lan? Parce que dañ leen di négliger. Négligence boobu ñu leen di def mooy tax yu bëri di xew, Assane. Gis nga nit ki nga xam ne dafa nekk ak métit, kooku xamatul fu mu nekk. Bu fekkee dañ leen jox ab lal boo xam ne nii la toll, nga bugg cee nekk di bërëngu di bërëngu, ku nekk xam matu benn métit la boo xam ne du ñaar, benn la. Mu nekk lu métti loo xam ne boo amul espace bu yaa tuuti rek daanu dafa yomb. Bu fekkee lal bi dafa ndaw nga buccee tëdd ba pare, ñoom li ma gën a métti mooy médecin yi dañ lay teeral, dañuy teel libéré ki nga àndal.
Waaw.
Yow sa matu du mot sax kii, ñu ne la génn. Teel laa libéré. Pour man da nga war a bàyyi ki nga xam ne moom mooy accompagnant bi nga xam moom la àndal, mu gunge ko ba dara du si na di du matu, nga doog koo libéré. Mais tamit nga teel a libéré nit ki ba pare te yow mënoo surveiller ñi fa nekk. Loolu dama naan àq la. Waaye nguur gi tam war na ci jóg parce que médecin yi bu fekkee bëriwuñ, ñi war a rewle bëriwuñ. Tey da nga xam ko, da ngay dem ci hôpitaux yoo xam ne kenn fay garder ay. Lu mel ni man, ba may accoucher, waxoon naa ko fi jomme, dinaa ko waxaat. Ba may accoucher, benn médecin moo aye, benn sage-femme moo aye garde. Sage-femme boobu, jour boobu am na 10 ñu war a accoucher. Te ñun ñëpp ñu ngi matundoo, kenn xamul ban heure la kii di, ban heure la kii di am. Hôpital ba, pour te dire boog, liñ la war a piqûre, mu tuddati sax, pour doo ko yëg, anesthésie bi sax amu fa. Mu nekk yoo xam ne yëpp dañ naan dañ koy jéem a négliger, mais dafa nekk loo xam ne mooy cause bi. Muy nguur gi dañoo war a jóg jàppale ñi nga xam ñoo ñooy kii médecin yi. Même bu dee hôpital bi ñaar fa nekk, ñett, nga renforcer ko ba mu nekk cinq. Parce que day dem jour yoo xam ne des fois ñu bëri mun nañ ñëw matandoo. Bu fekkee ne dañoo bëri te médecin bëriwul, mun na andi ay jéem, mooy waral yii di am. Tey nga rekkamti war a dem rewle parce que kee moo nekk cas d'urgence. Da ngay obligé bàyyi kii dem seeti kee, te ka ngay bàyyi mu ngi mat moom tam mu ngay bërëngu. Lii rek mooy am. Donc ñoom mooy médecin bi ak nguur gi nañ ci taxaw bu baax a baax, parce que lii dañ cee war a jóg nag, ndax bi mooy ñetti yoon je pense que muy am ci diggante bi.
Oustaz, noo déggee élément bi?
Waaw, élément bi de macha Allah am na solo trop, Baye Assane. Waaye bu ñu amee seetlu dañuy gis ni ñetti étape am na. Bu njëkk mooy ki nga xamante ni mooy borom këram. Moom ndaw si génn àdduna. Bi ci topp hôpital bi la. Ñetteel bi, yéen ñi fi wax yëpp wax ngeen ko, état bi la. Kon ñett ñi bu ñu xoolee ku ci nekk am nga taxawaay boo war a taxaw. Moo tax du ma dàq waxu Bambi bi.
Ñëwal.
C'est très intéressant. Donte la wóoruma ndax noonu la demee wala demeewu ko, mais lu ñu war a indi la. Deuxièmement bi dinaa ñëw ci boobu, boobu laa bëgg a mujjee. Baye Assane, hôpital yi boo amul malade bu dee ku génn àdduna doo comprendre la nga fay daj. Man sama frère ñoo bokk ndey ak baay, tawat na, ñu dem hôpital. Mais bu ñu demee hôpital, man damaa xuloo ak stagiaire ya, ña nga xamante ne ay stagiaire rek lañu ci malade boo xamante ni indi nañ ko. Day dem directement ci li nga xam ne moom la muuri di wax. Bu fekkente ni France benn médecin, dégg ngeen li mu wax, mooy suivre 300 personnes. Ñun fii Sénégal benn médecin 14 000. Mooy day ñëw ci li di wax. Léegi est-ce que ñun am nañu suffisant de médecins? Loolu kan moo yore responsabilité bi? Da ngay dem directement ci état bi.
État bi ñoo war a doolelaat santé, mayaat santé doole te jox ko ñi nga xam ni ñoo xam mbiru santé. Bi nga bàyyi sax fi nekk loolu amul, chaque jour nit ñi dañuy am naqar ci hôpital yi. Parce que tam kay liggéey di sage-femme ak lu mu mën a doon nekk ci hôpital ba nit dong la. Li di wax bi muy matu moom, 10 xale yu jigéen benn nit mënu leen a gérer. Faut qu'on se dise la vérité. Gis nga ni muy delluwaatee ci état.
Obligé sax oustaz.
Waaw.
Ma di la buux ay stagiaires yoo xam ne mënu.
Waaw, mais Mais man ka ma doon xulool di waranteeg moom mu yooyu laa min lu ma ko wax.
mooy waral yenn yi.
Dama ne ko incha allah boobu maa ngi def émission Walfadjri Thiès FM 10 heures midi. Ma ne ko aljuma jii di ñëw ci hôpital, bëgguma tudd hôpital bi. Mais hôpital bi moo tuddee Thiès nga xam ban hôpital la doon. Ci laay def émission. Gis nga bi ma waxee loolu, benn waaye moo ma gis rek woo ma ni ma soxee mun naa mun ma fii nga dëkk ci dëkk bi. Pourtant am naa fa ay nit, am naa fa ñu baax, mais jour boobu ñooñu rek ñoo la mën a orienté teg la ci yoon. Kon foofu dafa doon kaaw yi doy waar. Fi may tëjee nag mooy fi Bambi wax. Gis nga Moodu, nopp sa aawa warul tax nga fàtte sa ñaareel. Baasal, faut qu'on se dise la vérité.
Kooku aawa la am ñaareel.
Je ne sais pas, xaw ma ko ci aawa moo tax nopp sa ñaareel warul tax nga fàtte sa aawa tam. Ñaar yëpp la.
Loolu fàtte da ci am.
Ñaar yëpp la.
Mën na ne dafa am góor ñoo xam ni maturuñu. Dafa am góor ñoo xam ni Moodu maturuñu, te boo maturul rek l'islam dal sa kaw.
Yàlla bu am jabar ju bon sax nga bëgg a génn mën a doo dem.
Mais noonu lay demee.
Da ngay am, dafa am jigéen ñu bon.
Abu Bakrin Siddiq bi ngeen xam, nga xam ni mooy premier xalifa yonent bi, mais jaan ji ko màttoon, te jaan ji doon bëgg a ziyaara ji Rasulullah ci xunt ma ngeen doon dégg, jaan ji màtt Aboubacar Siddiq. Yonent bi ni ko pourquoi nga màtt ko? Mu ni ko damaa xam ni soo ma ràmmuwul man Muhammad du ma dem aljana. Aboubacar nag wokk naa ko ba sonn waaye comprendre, parce que la yonent bi dégg ci jaan ji Aboubacar du ko dégg. Mu màtt ko, màtt boobu yonent bi dafa jël kaalaam, kaala rek la jël Bambi, jox ko ko, Aboubacar di ko maase heure bu jaan tànk bi yëngatoo. Mais bi mu ayee ci ñeenteel bi, ñeenti soxna la amoon. Bi mu ayee ci ñeenteel bi moom Aboubacar Siddiq fas yéene dem ci aawo bi, dem ba yegg kër aawo bi, ci yamale ay soxnaam. Mu daal di ni yónnee ndaw ci ñeenteel bi ni ko na ko indil kolam googu ndax tànk bi day metti. Mu ni ko fii ak dellu siwoo ci kër gi. Fii ak dellu siwoo. Kafam googu mu doon kaf dëgg la ci moom du dëgg? Looloo rey Aboubacar Siddiq.
Wallaay dëgg la.
Kaala ga.
Kaala googu kese.
Kaala ga la, ca kaala ga la.
Looloo rey Aboubacar Siddiq. Pour wax la ni la am na góor ñoo xam ne bu ñu la bokkuma ak xale bu jigéen bii def dil.
Wallaay.
Sa jëkkër aye ci sa wujju nga war a gore.
Waaw.
War a xam ni sa nawle la. Nga koy woo téléphone di ko déranger.
Di ko déranger.
Man Souleymane dama am faiblesse Modou.
Barke
Man dama am faiblesse. Boo ma nee sama doom daa tawat, bis boobu bokkatuma.
Billaahi.
Bis boobu moom bàyyi seen jàppal ni man bokkuma. Nee ma rek sama soxna xam na ko.
Yow baa kon doo aay fii ba nar a gala yaa bi ñu la keneen wane ne
Bis boobu Xola Naa fu la bu toll ni ku xola man ku ma takk maa la yilif.
Wallaay mu dem. Wallaay mu dem. Waaw, mooy dëgg.
Ak noo mën a mel nag ak garaat boo mën a am. Li ma diine wax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, loolu laa jàpp. Góor da ngay mature, am personnalité dëju nag. Xam ni jigéen ak daraja ju mu mën a am ak lu mu mën a am boole kook la mu yor yëpp yaa ko yilif yow.
Mooy dëgg.
Pas ñu yilif la bàyyi sax. Kon daf ci am loo xam ni Moodu du kilifteef. Am na góor ñoo xam ne nga bam bi li nga wax noonu. Néew ma moo am. Mais dangaa wax lu am sens.
Dëgg la.
Waxuma li nga wax moo am ci waa ji de.
Waaw.
Mais dafa am sens Baye Assane. Góor ñi bu ñu nekkatee ci seen aawa yi wala seen ñaar ñi nga xam ne dañoo dafa am genre didi gi, mais dañoo doy waar.
Ñaareel ñoo xam
Weekend la.
Dañoo mën a créer tension.
Weekend la demoon.
Didi mi nga takk ko takk keneen. Mais bu bëggee créer tension léegi mu créer ko mi ngi ni toog.
Mais oustaz, xam nga lu koy waral en général? Li sama maam di wax, jigéen bu mottalee sa dépense, mottalee sa kàddu.
Waaw.
Gis nga góor gu nekk yaa war a taxaw dugg sa ruq mën a kan.
Wallaahi.
Jigéen moo dul sag ak ndam ngay yilif sa jëkkër wala sa jëkkër war a dem ci sa nawle.
Waaw.
Mu nekk ci urgence nga di ko téye pour lan?
Mu ngoog nag dafa jar a wax.
Mais waa ji weekend la.
Man dund naa loo xam ne gis naa loo xamante ne nit ki xoolal su jëkkër ji ñëwee ci moom AS rek nga dégg wujj bu oote allo sama doom ji biir bi day daw, sama doom jaa ngi sëqat, rien que pour perturber la pour nga jóg. Mais bu dee jigéen bu baax nga ju mel ni man, mais da nga naan ko demal.
Mais oustaz ne bu ko
Yaa xam dëgg la wala yaa xam du dëgg, parce que li ma leen wax ni dafa nekk ay fait réel. Réew maa ngi toj, réew maa ngi yàqu te jigéen ñee koy yàq ak ñi ma ko sañ a wax.
Dëgg gu wér loolu nag.
Jigéen ñi ñooy poids, ñooy rayante seen biir, ñooy dëmmante seen biir.
Waaw.
Que ça soit clair.
Te te liñ si mën a mos bëriwul.
Loolu nag Baye Assane Baye Assane, loolu nag ñoom la. Foog mu leer.
Waaw.
Ñoom ñooy def loolu. Baye Assane, calculé nga toog sa aawa jékki-jékki rek woo la sa doom bi daa feebar.
Waaw.
Fekk dara dalul xale bi. Mais Modou, baatu sa doom daa feebar boo ci ñëwul fekk muy dëgg parce que moo tax Capricieuse baaxul ci jigéen.
Moo tax wërta xam sa bëgg. Moo tax jigéen wërta xam sa bëgg.
War ta xam bëgg-bëgg na Dëgg la.
Boo xamee àdduna tukku de. Mag ñi nee nañu Mag ñi nee nañu Mag ñi nee nañu Bambi, jigéen kenn du wax, benn jigéen du wax mbaaxu wujjam.
da ngaa nakki doom. Tey nga dee. Mukk.
Ba nga sa baaraam.
Benn.
Mbaaxu wujju Jigéen ju ko wax jàppal sang la.
Dëgg la.
Bariwul ku koy faral def. Wilaaya borom kër, sa jëkkër, wilaayam doo ko gaaw a gëm. Bari na sëriñ booy tiitaru ci kanamam. Jabaram gëm Yooyu itam rafetul ma.
Am na solo. Mi ngi noonu. Kon gis ngeen ko, di jaajëfal Abdou Top noo ko dundee. Kii kat gis ngeen li ko dal. Kon ñu santaat Yàlla bu baax, ñaanal ko rek yoon def si liggéeyam. Moom li mu si bëgg a xam rek, hôpital même bi mu ñëwee sax, waaj ki yoroon kii bi plainte wu ko, mais hôpital bi si boppam la plainte. Fii nag du doon dem weekend, moom day dem foofa samedi ak dimanche lay dem foofa. Bu londee mu ñëw liggéey si di nekk ak kii moom lépp, kii moom moomoon lépp kay samedi ak dimanche rek la say mos. Kon xam naa ne kon par rapport la waru cee am, mais bu demee fexe rek kii woo ko ne ko te ni mu yendoo ak téléphone bi noonu wax ak moom, pour moom mat bi soreegul, mais bi mu xamee ne nag sori na si la daw ñëw kii. Man musuma fekk fu jigéen di matoo. Samay soxna man du ma sax dem. Ngénte la laay dem, te fii laay toog ñu ne ma mi ngi matu, ma ne ko na dem hôpital ba ngénte la laay dem. Kii it am na ñu ko demal.
Waaye fi ñu ni ñaari galon nga nag, Assane, bul fàtte moytul nag, may ma bàyyi ma tontu la ko di moytul nag nga nekk si ñaareel wala nga nekk si aaw, ñu ne la kee ngay matu, nga toog change mind.
Mais Assane,
Am na solo, xam naa dinañ si dikkaat ñu gën a gaaw. Kon Didi mi ngi noonu.
Mais Assane, par baal ma balaa ngaa tëj, dafa wax sànq ne police ba tey convoqué wu ñi nga xam ñoo ñooy kii yi, médecin yi. Te ñoom nee na ñoom lañ porte
Police xool na ko, moom perte plainte na ba mu ngi si tribunal woowagu leen la wax.
Waaw, kon baax na, kon na yoon def liggéeyam. Mu ngi noonu, Assane Mesere, àndeeti nga lu am solo solo.